Moom Ousmane Sonko am na ci yu bëri yu mu ñëw yoo xamante ne tey dañ ci bëgg a taxaw, mais bi ci njëkk mooy dafa ñëw à charge au-delà de tuuma yu ñu teg ci kawam. Loolu moom wax nañ ko, waxati ko, xëy na bu la intéressé mën nañ ci dugg, mais peut-être beneen tournure bu mu bëgg mbir yi jël mooy ni dafa jàpp ni complot ña ko indi, tudd ci ay kilifa yoo xamante ne wax ci la mu jàpp ne ay preuve, tudd ci ay rapport sax yu bàyyeekoo, rapport d'enquête yu bàyyeekoo ci gendarmerie nationale ci jamono ji nga xamante ne Tine ma nga fa woon. Loolu su ko waxee, laaj bi ma leen njëkk a laaj mooy ni su doon na lu mel noonu tudd na la ci, nooy def?
Ah, man de bu ma ci tuddoon, xam nga ni bu ma ci tuddoon de dinañ dem fa mbaxane doone benn, parce que jàpp naa ni boo dee wax da ngaa war a am firnde. Mais li ëpp solo te ñu war ko fàttali mooy lii ñuy nekk di def nii yëpp, coow lii lépp mënoon na arrêté démb.
Naka?
Bu demoon defi test ADN bañ ko wax, dinañ xam ndax liñ fekk ci biir yaramu ku jigéen ki, ndax ci moom la jóge wala jógewu fa. Ca comme que nee na du moom, donc warul am ragal pour dem def test boobu rek, ñu xam ndax li ñuy wax xaar lépp leer, ñu xam ndax moom dafa set wecc wala dafa taq ba rapaajoo.
Mais test ADN
ci coobare boppam nee na du ko def, waaye nag dañuy fàttali ni que yoon bu eggee jugement, yoon mën na ko tënk, forcer ko mu def ko. Loolu mooy benn. Ñaar, defe naa xëy jël sa bopp yóbbu sa bopp ci barab daan fa dem, miin fa loolu, dem fa Tabaski, dem fa 31 décembre, demaat fa julli àjjuma, demaat fa, lépp nga teg ko ci ni da ngaa feebar, te ñun ñëpp ñu xam ni ko foofu kenn du fa faju. Loolu waroon naa day xelu nit ñi. Léegi nag damaa jàpp ni que moom buggul yëf yi leer, moom buggul ñu wax ci wax ji. Loolu moo tax ba mu commencé ba léegi miimam mooy dañ koo kompaloo. Ñi ko kompaloo nag tudd na leen. Ku ci am fulla, da nga koy yóbbu ci yoon.
Mais justement, et ce n'est pas la première fois mu leen di tudd.
Mais damay fàttali rek.
Noppi ci.
Waaw, non, lënt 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 bi mu bëgg a dugal ci boppu nit ñi mooy génn na, nee na rapport interne gendarmerie. Damay fàttali ni que moom ci boppam Ousmane Sonko, ci histoire 94 milliards yi, bañ ko waxee ni ko demal indi firnde yi, daf ni lu confidentiel la, duma ko génne. Rapportu gendarmerie moo gën a confidentiel.
Wala boog kilifa yi laa koy jox.
Waaw, déedéet.
Kilifa yi buñ ma laajee, woo ma, ma jox leen firnde yi ma am ci 94 milliards.
Mais tey.
Te jébbal na ko waa OFNAC. Te xam nañu finalement OFNAC lam ca wax.
Xam nga Loolu mooy réeral yi. OFNAC mësta def rapport setal ko. OFNAC mënta setalaate. OFNAC day l'enquête. Tribunal la ñuy sete. Tribunal daan na ko première instance, daan ko deuxième instance, ñu yóbbu ko Cour suprême, Cour suprême daan ko ni li mu wax ci 94 milliards yi amul. firnde.
Mais OFNAC dafa dëggal lépp lu mu wax moom Ousmane Sonko.
Moom laa la wax, man la OFNAC.
Milliards yi, oui.
OFNAC mënta dëggal, mënta setal, bokkul ci ay cëram muy dëggal ak a setal. OFNAC day saytu comme ni à peu près police di xaw a saytoo.
Justement.
Jox procureur.
Mais saytu bi li mu génnee warawul ak li Ousmane Sonko wax jëm ci Mamour Diallo.
Mais saytu bi Déedéet.
Bu fekkee bàyyi nga xel li OFNAC génnee.
Non, ma ni Cour suprême moo nekk ca kaw. Amoon na cour d'appel, amoon na cour première instance. Déggoo li ma wax, ñett yooyu yëpp Cour suprême dafa daan Ousmane Sonko ni ay sos la. Tey mu ni génne rapportu gendarmerie. Damay fàttali ni que gendarmerie institution la, dafa am ay procédure am, bu amee ay jafe-jafe day wax enquête. Moom lim jublu woon ci génne rapport boobu mooy ni que dañ ko doon surveiller, dañ ko doon topp, dañu yóbbu woon nañ nit Sweet Beauté, xaw ma ko tudd Rijal, xaw ma ak tudd Baye Fall.
waaye Mais aussi procureur d'alors ba modifier enquête bi la mu wone ci rapport bi, bëgg a chargé dugalaat ci yeneen ay mbir yoo xam te ne xëy na bokkul woon ci tuuma yuñ teg ci kawam. Loolu mu wax ko, am ñu ci tudd, tudd ci Serigne Bassirou, tudd ci ñeneen ñoo xamante ne jàpp nañ ni enquête bi loolu la feeñal.
Xanaa déggoo.
Loolu aussi c'est extrêmement grave wax lu mel noonu.
Bu fekkee noonu nga ko déggee, c'est très grave. Bu fekkee ni ko wax ji foofu rek la yem, c'est très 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 grave. Mais wax ji commencé wul foofu. Da ngay fàttali waxi capitaine Touré ak waxi Adji Sarr. Adji Sarr nee na dafa njëkk a dem ci capitaine Touré pour porter plainte. Mu ne ko lii nga yor nii kenn mënu cee jiiñ ab député. Demal nga uti ay preuve. Mu dellu uti ay preuve. Donc jiiñul Ousmane Sonko sàkku benn yoon.
Sàkku yu bari yoon.
Yu bari yoon la.
Waaw, donc ñoom liñ bëgg a def ci xelu nit ñi mooy est que dañoo préparer coup bi, ñëw 15 fan di ko topp, di ko indi, di ko indi. Waxuñu boobu de. Adji Sarr nee na sàkku na ko, sàkkuwaat ko, sàkkuwaat ko, sàkkuwaat ko ci lu dul coobareem. Adji Sarr nee na menace de mort mooy tëkku na ko, faat bakkanam.
Ñaari pistolet.
Mu wax lu leer. Mu ni Ousmane Sonko sax ñaari pistolet la yor. Nit ñi di ko tourner en dérision, naan nan la nit ñoo yore ñaari, mën a yore ñaari pistolet? Ousmane Sonko ñaari autorisation port d'arme la am, donc ñaari fital la am. Bu fekkoon ni que xamul Adji Sarr, Adji Sarr mënul woon xam ni que Ousmane Sonko ñaari fital la am, parce que man mii xaw ma ko woon, keneen xamu ko woon, yow mii xamoo ko woon. Donc nee naa la dina leer, du leer, attekaay ba la.
D'accord, mooy parti bi ngay wax, xëy na du man, du yow ñu ko fekkee. Lu dul Ousmane Sonko ak moom.
Léegi nee na Est-ce que mas nga dégg, Pape Ousmane, Ousmane Sonko ni la du man?
Dafa ne liñ may tuumal mus du man.
Déedéet, est-ce que déedéet.
Liñ may tuumal. Te liñ koy tuumal mooy viol.
Musoo dégg Musoo dégg Ousmane Sonko ni la du man. Déglu.
Liñ may tuumal defuma ko.
Dañ ni lépp liñ may tuumaal dara amu ci. Bu fekkee dëgg la, lépp luñ koy tuumaal dara amu ci, et que certificat médical bi ñu joxe nee nañ da koy setal. Ci biir certificat médical boobu la ñu bind ni que am na lu ñu jël ci ndaw si, analyser ko, mu doon liquide. Sperme la mën a nekk ak tuflit. Bu fekkee ni que tuflit jooju tuflitu Ousmane Sonko la, bu fekkee ni que sperme boobu sperme Ousmane Sonko la, test mooy tax ñu xam.
Mais lu mu mën a prouver loolu? Test ADN boobu, lan la mën a prouver? Mënu prouver viol.
Ku la wax mënta prouver?
Nu mu koy prouver?
Ah waaw, mais ana man, ana yow? Ci góor ak jigéen, nan la tuflitu Ousmane Sonko ak sperme Ousmane Sonko mën a nekkee ci biir ndaw si? Ana man, ana yow?
Mën na bañ a doon viol.
Ah waa, déedéet.
Xëy na mën nañ ko seq, mais mu bañ a doon viol.
Waaw, bu fekkee ni ko loolu la, tribunal moo koy atte.
Justement.
Parce que beneen bi, damay fàttali ni que ku bokk ci sa corporation, am relation ak jigéen, jigéen jooju jële boppam kër yaayam ak kër baayam, indi boppam ci hôtel, yéeg ba ci kaw néegu hôtel bi ci coobareem, moom moo ko wax, summi ay yéreem ci coobareem, séq ak waa ji, dem ñu tëj waa ji viol. Lu tax waa jooju waxu leen woon ni ko complot la? Nañu bàyyi naxante bi.
Mais boobu am na certificat médical.
Déedéet, bii tamit am na certificat médical boo xam ni nee nañ am na lu ñu jëlee ci ndaw si. Ndax Ousmane Sonko ko moom wala moomu ko, bu defee test léegi 2 fan mu leer.
Mais médecin bi saytu Adji Sarr wax na lu leer.
Médecin bi saytu Adji Sarr. Médecin bi def certificat médical.
Exactement.
Médecin boobu moo bind ni am na lu ñu jël ci biir Adji Sarr. Analyser ko, ndax Ousmane Sonko ko moom wala moomu ko.
Mais dàq na rapport ah ci ci fan yooyu wala boog ci waxtu yooyu jëm ci Adji Sarr.
Ousmane Sonko Déedéet. Loolu mooy waxu nit ñi. Yow boo bëggee lu la leer, comme que journaliste d'investigation, da ngay jël certificat médical bi, nga dem ni nga may interviewé, nga interviewé gynécologue, nga xool ndax li la nit ñi wax loolu lay wax.
D'accord, léegi en attendant, da nga ma wax sànq ci njëlbeen wax ni bu doon yow la, mu yëkkati lu mel noonu, di nga ko yóbbu fa ndax mbax na doonu benn. Mais comment ça se fait que pour kilifa yi ñu ciy tudd quand même, am na ci station yu ñu occupé? Soo jëlee ku mel ni l'ancien procureur de la République, tey mu ngi jege président Macky Sall di ko liggéeyal. Nga jël général Moussa Tine jiite gendarmerie nationale, nga jël jabaru Antoine Diome, mu fekkee ne sax moindre mal nekkul xëy na ci yenn sphères yu ñu xam, ak ñeneen ñu ci tudd quand même depuis lors mu koy tudd di ko wax, ñooñu ba léegi dégguñu ñu wax fenn, ba ci Mamour Diallo également. Comment ça se fait que ñoom ñu jàpp ni seen honorabilité lañ bëgg a salfaañi? Ousmane Sonko li muy wax tegu ko ci dëgg, dara amu ci li muy wax, mais ñoom ñu noppi ci noonu, bàyyi ko noonu.
Mais Gis nga li nga wax nii, lii lépp mi ngi doon gën a gaaw bu demoon def test bi, ñu xam ndax lii ci moom la jóge wala jógewul ci moom.
loolu lañ ko mën a comprendre.
Bu boobaa, comme que moom wóolu na boppam, nee na liñ koy jiiñ dara du ci dëgg, donc ay yëfam ak lu taq ci moom war ca mën a nekk foofu. Damay indi beneen, damay dindi beneen lënt-lënt bu muy jéem a def ci boppu nit ñi, mooy ni que nee na dañ koo laaj deretam. Du dëgg. ADN soxlawuñ sa deret. ADN boo jëlee socc si sax, buñ jëlee socc bi mën nañ am sa ADN. Sa karaw sax buñ ko jëlee mën nañ am sa ADN. Boo jurgootoo sax teg coton bi, mën nañ ci am sa ADN. Buñ jëlee coton tige dugal ko sa bakkan. Donc li mu wax du dëgg, kenn soxlawul deretam. Bu tuflee teg nee sax wala mouchoir bu mu fompoo, mën nañ ci am ADN am. Bu bëggee setal boppam, na dem ñu xool ndax loolu ak yëfam.
Moom
Parce que ndaw si nag, li mu wax leer na. Li mu wax leer na.
Xam nga, déglu nañ Ousmane Sonko, déglu nañ ko. Nañ xaar àttekat bi. Dina leen indi teg.